La.
Man day jigéen laa. Wa am na ci loo xam ne jigéen danga koy defal teraanga, defal ko teraanga, defal ko teraanga ba defe na yaa ci ne. Benn bis ñëw rek mu ne la mosoo maa defal dara, toroxal la.
Billaahi.
Waaw, loolu moom jigéen a ko. Waaw, loolu moom jigéen a ko moom. Loolu moom jigéen a ko moom. Kon nag nañu bàyyi xale yi ak mag ñi. Mag ñi di leen yee ndax ñu mën a toog ci sëy yi góor. Ndax boo gisee duñu toog ci sëy yi góorgóorlu, lii moo ko waral. Xale bu dul dégg waxu mag day dem seeti rek. Bu seetee dellusiwaat toogaat seen kër. Waaw. Te bu boobaa itam problème rek lay indil ay waajuram.
Dëgg la.
Waaw. Man nag maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Dëgg la.
Parce que lii moo
Kontaan nañ. Kontaan nañ bu baax yaa booy.
Daal di am ku jóge fële daal ne ak mbokk, on s'en fout, je m'en fous mbokk.
Merci beaucoup.
Dégg ngeen gone yi kii génn léegi ndaw si.
Ayca, ñu jël ko, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Diwa ko jur, diwa ko jur, je m'en fous.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Jërëjëf.
Sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Sa gis-gis ci thème bi?
Waaw, sama gis-gis ci thème bi mooy seen góor googu li muy wax ci laa am teer ma ngoone,
Dëgg la.
ndaxte gis nga jigéen lu confiance bu mu am si jëkk bu jëkkëram am ci moom moo koy wut, ndaxte affaire sëy dafa complexe, dafa xaw a doy. Xale yi nag léegi dañu yaakaar ni jigéen moom jabar moom bon sa xol rek ngay topp daal, comme ni ma la ko mën a wax, mën a expliquer vraiment. Mais li paa bi wax ni jabar bu ñu koy wóolu moo koy liggéeyal boppam ba am ko, parce que aussi pour nga gagner sa confiance jëkkër lu jafe nag, lu jafe. Su fekkee te nag góor gi wut jabar ju baax, muy wut yaayi doom yu baax lay wax, waxuma góor gi yu xam ne sëy ngir mbëggeel kese nii rek, mais kuy wut yaayi doom ju baax, ah, il faut que sa jabar nekk ku tarbiyu jëkkëram, di ko liggéeyal ba jëkkëram am confiance ci moom bu rëy ba nga xam ci dootu ko nëbbati daraam.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa xamante ni ci moom neewoon naa dinaa ko ci yokk. Te tey gis waxtaan bi di si gis sama bopp naa sama soxna nag, waaw.
D'accord.
Voilà, merci.
Allo.
Allo, oui.
Benoît dafa am lu mu la bëgg a laaj.
Aha.
Sëy, ñaata nit a koy def?
Ah.
Sëy, da nga ne jigéen bi moo war a liggéey loo xam ne lu jëkkër ji xam wax ko.
Dégguma bu baax. Waaw.
Mais si biir sëy bi, góor bi warul liggéey loo xam ne tamit lu jabaram xam wax ko.
Aha.
Pourquoi ngeen bëgg rek ne jigéen bi moo war a liggéey loo xam ne jëkkër ji lu mu xam wax ko?
Xam nga lu tax jigéen war a liggéey? Xam nga lu tax jigéen war a liggéey? Nga baal ma. Tax jigéen war a liggéey?
Góor warul liggéey.